Jullit yi, allahu akbar. Jant baa ngi waaj a so, ma ni balaa jant bee so ma tontu mbokk mii nga xam ne daf maa laaj ab question, insha allahu taala. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Mbokk mi nee na ma yowmal qiyaam, est-ce que sax na ni dinañ gis Yàlla ca àjjana? Mbokk yi, yal nañu Yàlla yóbbu àjjana. Yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na yowmal qiyaam dinañ gis Yàlla comme ni ñuy gisee weer wu am 13 fan, 14 fan, 15 fan ci asamaan si nin koy gisee. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nee na dinañ gisee noonu Yàlla yowmal qiyaam ca biir àjjana. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Waa mbokk yi, Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama, bind jinne, bind asamaan, bind li nga xam ne moo di suuf, bind li nga xam ne moo di guddi ak bëccëg, Yàlla mi nga xam ne moo bind géej ak la ca nekk lépp nag, bind kaw suuf si ak li ci nekk lépp, bind garab yii ngeen di seen nii. Allahu akbar. Tey bis boobee nga xam ne ci lan war a gisee sunu boroom. Allahu akbar. Moo tax ñuy wax ni li gën a neex ci àjjana mooy gis Yàlla, waaye li gën a naqari ci mbugalam safara, bul yaakaar ni mooy safara sa rek de ak nam ak dóor yaak yooya de. La gën a métti ci mbugalam safara mooy waa safara li nërta gis Yàlla. Mbokk jullit yi, maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla bu nu Yàlla xañ ñu gis ko, yal na jàkkaarloo kanamam gu tedd ga. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.